Yi ndax buñ nee CRD wala réunion nationale lii lay jëriñ, mu ne ku ne génn sa xalaat. Xalaat bi it du xalaatu xuloo wala xalaatu génne kàddu yi rafetut, waaye bëgg lu jagal mbir mi la. Kon dégg leen kàddu yëpp, rafet lañ ko it, ndax lépp day tax mu gën a baax. Ndax ni ma ko waxoon, màggal gi mooy 19 màggal yoo xam ne maa ngi koy taxaw di ko organiser ànd ko ñoom ñi. Kon ñu ngi ci bëgg xam lu bari bari, waaye li tax ndaje yi di baax mooy ku seetlu léeg-léeg buñ ma saan ak si fii dana fekk jafe-jafe yi dana bari lool, ba daanaka problème yi day ëpp. Waaye boo xoolee ren xëy na problème yi ci am yi ci ëpp yoo xam ne ñu ngi ci di ko liggéey la. Yoo xam ne toll nañ ci di ko liggéey, rawatina wàllug assainissement bi, ndax programme bi ñu ci tëral moom xëy na ñoom sax accéléré nañ ko bu baax nag, ndax nit itam booy seere da ngay seere luy dëgg, ndax ba mu yeexee dama ne leen noonu yeex na, waaye bu ñu defee yitte it kon day jaadu yow it nga wax ne def nañ yitte, te wax dëgg def nañ ci yitte. Man mii di wax ak yéen mën naa ne am naa lu ëpp weer mënuma àgg sama kër, waaye loolu itam da ngay xam ne dañoo toll ci liggéey, ndax kuy liggéey faaw nga yàq ba noppi, te noonu ma daal ñee dara ñu bare bari. Waaye nag it liggéey bi ni ñu koy defee di liggéey guddeeg bëccëg, loolu moom da nga xam ne yitte la ak taxawaay, kon loolu moom ak cant ci war. Wàllug ndox mi itam 48 forage ci dëkk moom yaakaar naa bëriwul fu ma ko dégg. Kon jafe-jafe bi li ci ëpp mooy réseau bu yàgg bi, moo tax dafa mel ne ñoom wax nañ, waxoon naa leen ko sax, nañ ci gën a jëme yitte. Foog naa ne bu ndox mi perte wàññi ko rek dana saafara taataa yi, waaye dana tax ndox mi mën a àgg ci nit ñi. Kon li ci ëpp daal ci liñ ci gis, waa ASERO itam comme ni ma ko waxee rek, xam nañ li wolof di wax naan bët du yan waaye xam na lu bopp attan. Ku xam fi àdduna toll itam nit doo ko teg lu mu attanut, waaye la ko war nag faaw nga soñu ko def ñaax ko ca. Loolu itam lii nga xam ne Sëriñ Maxtaar Siise wax na ko, te fekk na président jox ci ndigal muy def ay programme yoo xam ne day mën yaatu ci dëkk bi, loolu moo mën a sowe dëkk bi ak màgg gi ni muy àggee. Kon suñu soññee foofu rek lay gën a jëm, mooy fexe ba màggal gi jàllee ñu continuer ko, ndax assainissement bi nii ñu ko defaree nii xam naa ne déwén moom jàpp ma ne ay jafe-jafe dana ci amaat ci fi mu war a jaar fépp ci liñ gis. Gis naa ne moom dana wàññi ko lool bopp motu 70% dana ko jege, loolu nag yitte la. Kon nag Sëñ Maxtaar yow itam ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm, ndax yaa jiite liggéey bi te yàgg nañ fi ñëw, waxuñ nag ci suñ digg ak yow, waaye ci sag mën a taxawub liggéey ak sag xam réew mi ak xam sag bëgg yoon wi ak sag bëgg lislaam ak lépp loo xam ne yaa ngi koy taxawu yitte ya ngi koy jox. Moo tax duñ sonn sax ci di la sonante ci la soññ, na xam ne lu ci agsi ci bu dee lu mën a am dooñu ci xaar. Kon ñi ngi sant bu baax di gërëm, di ñaan ñu tàbbi ji jàmm te màggal gi àgg ak jàmm, te Cheikh Mouhamadou Mountakha mi nga xam ne moo fi Serigne Touba te muy jëmu joo xam ne àdduna sépp ko soxla, lislaam jëpp ko soxla, suñ borom gën ko doon tana wér ba sumb ñu am ci lislaam ji yëpp yàlla suñ borom àggale ko, yàlla it aar réew mi sàmm ko, indi fi jàmm, indi fi nawet bi naat, indi fi xéewal itam ak jàmm. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.